Dem ci la solution, mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñooñu ñoo man ci tawat yi. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asma it nee naa leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi jógee ngaay jëm cil ma xam mbaakol, denc leen ko seenub saak di guux si kàttanu sunu borom. Sax son bu jot naa information ñu ne ma ah entrepreneur ba kat xam naa ne daa jut lam doon defar la taxoon mu xool li arrêté woon, xaalis daa duggutoon, mais ginnaaw sunu kii bi ñu ngi ñuy sant bu baax. Entrepreneur ba ñëwaat na, kon na liggéey ba gaaw àgg.
Macha Allah. Hémorroïde.
Hémorroïde bu nekk si biir wala mu nekk si bitti, yow ñëwal lekk jënd suñu hémorroïde, si kàttanu sunu borom da nga tàggoog moom.
Ballonnement.
Ballonnement it ñëw leen ngeen jël si ko yéen ñiy ballonné.
Tànk yi xar.
Tànk yi xar wala ay góom, si kàttanu sunu borom da nga tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg, taal sab làmp dem saw, ñëwaat fay sab làmp tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn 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 fenn. Maa jigéen Jóob mii mën na maa seede.
Mu lay seede.
Si raay bu sedd.
Wax dëgg Yàlla.
Voilà, moom raay na ko, raay nga ko.
Raay naa ko, raayoo ko sama doom.
Ak sa jëkkër.
Sama jëkkër man.
Ah.
Assane bu ma dugal.
Yow fuy metti ma jigéen lu ci sa yoon ba ah.
Daa ñëwoon wut si rek.
Nga la loo ci laaj fuy metti.
Waaw, demal kon.
Sama jëkkër bi mu ci dugal daal na ko si génn.
Ah, wax dëgg Yàlla, yow it mu naan ko raay naa raay sama doom nag.
Bàyyi ko rek.
Pour ay affaire seytaane yéen yéen a ma ko joxoon.
Déedéet déedéet, yow déedéet, yow bàyyil bu topp Assane ci affaire bi, raay naa raay sama doom mooy lan?
Yéen a ma ko joxoon di.
Ah, raay raay sa doom bàyyi sa jëkkër, loolu mooy lan?
Daa war a raay jëkkëram.
Ah.
C'est forcément, même bu ko dara jot.
Forcément kay, bu ko dara jotut moo gën sax di dara du ko jot. Waaw, dëgg Yàlla.
Wóor na.
Assane, waxal say wax te génne ma si.
Waaw lool sax wóor na lool. Ah, bu fekkee loolu nga wax de, bu sëñ bi ñibbisee boo ñu waxee kenn du la si jox.
Waaw, ku son bu balaa ngay diw kenn kay day fekk nga gis ko nag, nañu waxante dëgg.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Mi ngi waaj.
Vraiment.
Mi ngi waaj.
Ah.
Dana wote si.
Waatal am nga information yooyu yëpp, macha Allah. Kon mi ngi noonu, am nañu li nga xam ne mooy fas gi.
Fas gi takkal nga wengal nga sëy ba doyal, si kàttanu sunu borom doo jël ëmb.
Ñu dem ci góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi, bu bàccee leeru demal nga faju leneen.
Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy solution plus.
Solution plus, yow mi jël gis mbaax muy metti wala nga amee biir bi metti, ñëwal nga jël si.
78 426 66 77 wala 75 630 50 50.
Autoroute baa ngi fi.
Waaw, autoroute baa ngi fi. Abdou Tabang loolu defal leen numéro yi ngeen daal di jokkoo ak moom comme ni ko Assane waxee.
Am na solo lool.
Nee na bu la neexee nga raay raay sa doom, raay sa borom kër, du ca wàññi dara.
Baye Mbaye nag sonal nañu lool si autoroute bi.
Ñu dem ci Ah.
Baye Mbaye sonal nañu lool si autoroute bi, nee naa ko waxal ak sa sëriñ.
Baye
Nee ñu dimbali ko si autoroute bi de.
Baye Mbaye fa mu nekk autoroute nga fa.
Ah déedéet, autoroute bi mel ni nekku fa.
Waatal.